Il a une urgence tout de suite là.
Ñii la ñuy xaar que ñu pare ko. C'est bon. Bon, mesdames, messieurs les journalistes, nous vous remercions, malgré l'heure tardive quand même, vous avez tenu à répondre à notre invitation. Aujourd'hui, nous voulons vous entretenir d'un seul et unique point. Il s'agit de la situation dramatique, inquiétante, préoccupante du président Ousmane Sonko. Alors ci loolu tey ñaari nit rek la ñuy def ñu jël kàddu, muy la présidente Aïda Mbodj. Su paree ma complété ko, ñu yemale ko foofu ndaxte heure bi xaw na tardé. Donc madame la présidente, je vous donne la parole.
Je vous remercie, Monsieur le Président, Mesdames, Messieurs de la presse, Mesdames, Messieurs les leaders, responsables de PASTEF, responsables des partis, maa ngi leen di nuyu. Ngeen may ma rek bala may commencer wax li nga xam ne moom lañ ma sant, ma gërëm sunu yaakaar, sunu kilifa, le khalife général des Mourides, Cheikh Mountakha Bachir, khalife général des Mourides. Su ma ko gërëmee nag, mel na ni gërëm naa kilifa diine yépp, te maa ngi leen di nuyu kilifa diine yépp, di leen ziar. Mën nañu ko tudd tuddaale ñépp ci taxawaayam, mën nañ ko tudd tuddaale ñépp ci fi mu toll ci kilifteef, te ñépp nangul ko ko. Yàlla dogal bi nga xamee ni ci mbaaxam dalal nañu keroog talaata, muy talaata ji ñu weesu, ñu dem fa waxtaane ko lii nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane ak yéen tey. Mu teeru ñu, teral ñu, delloo li nga xam ne moom la ñu xam ñun ñëpp ci digganteem ak Ousmane Sonko, muy doomam la, taalibeem la. Mu wax ñu taxawaay bi nga xam ne moom la ci taxaw te umpale wuñu ko woon. Ba ñu fa jógee, jële na tàndarma ci biir ndawam indi ko ci suñu toog. Bi mu ko indee, mu jël ko def ci ñaan, jox ko taalibeem. Ñu ngi ko ciy gërëm di ko ci sant, ndax loolu symbole la, message la. Ba mu ko joxee président Habib, daf ko indi, ñu fonk ko lool. Bi Yàlla dogalee talaata jooju ñu ñëw, guddee nañu, waaye bët set di mercredi di àllarba, dañoo dem hôpital principal, service réanimation bi Ousmane nekk. Bi ñu demee fekk fa ses médecins traitants, ñu xamal ñu ni nekkul en mesure de nous recevoir, donc mënuñu koo gis, parce que wér-gu-yaramam fi mu toll mënula jël, mënula gis kenn. Même am na yenn avocat yu ñëwoon sax, waaye mënuñu koo gis. Ñu daal di dellu, ñu ni ñu xëy na bu ñu toogee ba fileeg 2 fan dinañu ko delloo ci sagoom, dina dellu ci sagoom, ñu ngeen mën a gisanteeg moom. Tey jii di vendredi 25 août, ñu xëy dem service réanimation boobu fekk fa Ousmane Sonko. Tey nag moom gis nañ ko, waaye bu nu sañoon de, bu nu xamoon ne noonu lañ koy fekkee, ñu def nañ ñu defoon àllarba. Ndax Ousmane Sonko bee ñu gis, Ousmane Sonko ñun xàmmeewuñ ko, waaye moom it xàmmeewuñ Ousmane Sonko bu sonn, Ousmane Sonko bi nga xam ne waaju jàmbaare jooju nga xam ne bëggul ku ko yërëm. Ñu fekk ko mu nekk ci beneen état boo xam ne xàmmeewul dara, ba yegg na ci ñun ñii ci sunu bopp mënuñu ko woon a jox sax yóbbanteem bi nga xam ne sëriñam bu baax bi moom la ko jox. Bi ñu ñëwee, ñu xamal ñu ni Mënul dara, mu nga tëdd. Ñu door a wëlbatiku daal di ñëw. Bu ñu ñëwee nag, suñu xol neexul ga, te na ngeen ñu jéggal ci liñ leen guddee woo, waaye loolu ñu gis tey ci suba mënuñu ko woon a tëddaale. Dañu am obligation informer l'opinion, interpeller une fois de plus les autorités du Sénégal, wax leen ne bakkan kenn du ko foye, bakkan lu muy jaay lamb. Ousmane Sonko, su fekkoon ne dañ ne dafay user de son droit constitutionnel, de son droit de résistance, ba def grève de la faim, léegi nekkatul résistance, nekkatul grève de la faim, c'est sa vie qui est en jeu, c'est sa vie. Mooy environnement carcéral mënatu cee nekk, te loolu na ku nekk jël ay responsabilités. Mais Ousmane Sonko miim ñu gis tey ci suba te service de réanimation mënatu la nekk ci environnement carcéral. Loolu nag kenn mënu ko tëddaale, loolu kenn mënu ko toogaale. Bëggatuñu dara ci àddina, ndax tey jii ku jur doom rek xam nga ne lee metti na, kuy bàyyi doom rek xam nga ne loolu metti na. Xol bu metti nag la ñu ñibbisi waale, moom la ñu bëgg a bokk ak opinion bi nationale et internationale pour interpeller ñëpp, interpeller les consciences, mais interpeller tam kenn ku nekk ci sa responsabilité pour wax ni loo xam ne bakkan daf ci nekk en jeu, loolu dafa jar a reconsidérer. Lii dara jaru ko, defuñu dara nag pour yombalal ko, ndax ci biir li mu nekk ci la ñu dissoudre parti mu nekk lu diis, ci biir li mu nekk ci lañ koy menacer. Loolu yeggaguñ ci, ndax xëy na partie civile procès dina am pour que kenn di constitué wu, te bu boobaa ci la ñuy xam kanay kan, ci la responsabilité yi di situé woo. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant encore une fois. May gërëm doyen Habib, boobu ba léegi toogul. Askan wi kenn ku ci nekk, leader yëpp, ñi toog fii ak ñi fi toogul, kenn ku nekk loo xam yaa ngi ciy dugg, loo mën yaa ngi koy def. Ñun dañu nekk di wax ci seen tur rek, waaye ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Yéen itam ñu ngi leen di gërëm, waa presse bi yëpp ñu ngi leen di sant. Jërëjëf.